Alaaj.
Bàyyi sëñ Saliou.
Chim.
Yow laa dégg nga koy wax de.
Chim, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi sëñ Saliou, taalibi Sëriñ Saliou.
Yaa koy tàggee noonu de.
Noonu laa koy tàggee sama waa ji Assane Fall. Nee na weekend bi jeunesse unité 4 dañuy set setal seen kox ba yépp, ànd ak seeni jabar yi ñoom ak seeni yaay yi. Saxal ay garab, peinture poto lampe yi, rañ defar gox ba daal. Le 4 bi incha Allah.
Suba ak jàmm nag.
Weekend bi waa unité 4, weekend bi la. Ah.
Suba ak jàmm mooy 25 décembre.
Waaw.
Mooy bis bi ñuy ñaanal Chérif Cheikh Tidiane Aïdara. Ca Farafeñe.
Ca Farafeñe. Foog naa convoi tàmbali nañoo dem de wala?
Waaw.
Biig demuñu.
Ok.
Dem tàmbali nañoo dem biig. Le 25 décembre.
Yàlla
décembre lay doon chaque année.
Nga xam ni.
Ndeysaan.
Ah, kon dégg nga li ma la wax.
Sànq rek lañ ko doon waxtaanee.
Wutil Weccet nag. Ñëw.
Sànq lañ ko doon waxtaanee maag foofu na ndeysaan.
Ah Chérif, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla taaf ñu ci barkeem.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla taxawu njaboot gi mu fu bàyyi.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla wut ko ci njaboot gi.
Amiin, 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 amiin.
Waaw, te siraatal mustaqim bi mu xàllaloon njaboot gi, ña nga ca de.
Ña nga ca de, wax dëgg Yàlla.
Yal na leen ci Yàlla saxal.
Ñoom Chérif Moustapha, ñoom Chérif Xataab. Ndeysaan.
Alaaji sama xarit bi.
Ndeysaan, ña nga ca bu baax a baax a baax.
Yal na Yàlla dooleel leen bu baax.
Sama papa ju ndaw ji Chérif Moulay Aïdara.
Kantanal leen bu baax.
Yal na leen ci Yàlla defal ndam, lépp luñ fa ñaan rek.
Jaw, sa journée consultation bi kañ la?
Assane nee na départ nañu depuis 5 heures du matin.
Waaw, Yow kay dama la koy defal bu baax. Ku ko wax Assane.
Waaw.
Muy départ nañu depuis.
5 heures du matin.
Macha Allah.
Yàlla na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm, ngeen àgg ak jàmm. Yàlla nangu ñaan yi ngeen fa ñaan, jotali ko Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Aïdara.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaye itam teg loxo njaboot gi mu fi bàyyi.
Amin yaa rabbal alamin.
Incha Allah. Suba it la bésug Chérif Ousseynou Laye bi.
Loolu lépp day ay mbaax laa ki xéewal rek.
Xéewal rek ci Sénégal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu génnee àdduna dootul jaamu Yàlla.
Déedéet.
Ndax nekkatu fi. Waaye nag jëf yu baax yu koy fekki mën na fee des.
Dëgg la.
Waaw.
Ak ñaan yi ni saako.
Bu jëkk, waaw, bu jëkk bi mooy sadaqatun jaariya, nga jëmbat fi garab mbaa nga gas fi teen bàyyi ko fi. Képp ku lekk ca garab ga, képp ku naan ca teen ba, tuyaaba fekk si la. Ba ca des mooy nga bàyyi fi doom yu baax yu lay ñaanal. Ba ca des mooy nga doon jàngale alxuraan, bàyyi fi ay nit ñu jariñoo xam-xam booba.
Dëgg la.
Waaw, ñett yooyu yëpp nag Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Aïdara am na ko. Kon daal wax dëgg Yàlla, ku koy ñaanal da nga naan Yàlla na Yàlla taaf ñu ci barkeem.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, ndax moom wàllu yu piir, jaamu Yàlla ba jóge fi, nga defal say njaboot ba ñu mën lay ñaanal, nga def fi ay daara, ay jàngukaay fu ay nit mën a nekk. Yow sa connexion ak waa àdduna musta arrêté.
Déedéet.
Yow sa wifi bi la connecté ak waa àdduna faiblul. Chérif, yal na Yàlla taaf ñu ci barkeem.
Amiin, amiin.
Yaa ngi wax sànq itam Chérif Ousseynou Laye.
Suba la bésam ba.
Bisam bu rëy bi nga xam ni ba mu koy initié boobu xamuñu woon ni jamono dana yëg si fii.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, boobu xamuñu woon ni jamono dana yëg si fii.
Bam saa su dañu daan yàkkamti waxtaanu ngoonam wa nga xam ni appel de la jeunesse la ko tuddee, te jeunesse bi la doon waxtaan. Ndeysaan, bi ñuy wax li ñuy gis tey di ko jëfandikoo, muy WhatsApp yeeg muy Skype ci jamonoom ak yeneen. Boobu amul woon.
Déedéet.
Ñu nekk ay tout tànk tout tànk, maanaam da nga naan sax ci gént nga nekk ba mu lay wax technologie fi muy àgg tey.
Wallaahi.
Te lépp gis nañ ko suñuy bët.
Wallaahi.
Amaana nag yi ci ëpp tey fekkewu ko, te ba ñu ko doon junjumee tey fekkewu ko. Chérif, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas na ci barkeem moom Baye Ousseynou.
Fekkewu ko ci gis.
Fekkewu ko ci gis.
Ci ñun li ñuy gis.
Ndeysaan, Baye Ousseynou.
Xam nga Mantoulaye Jaw, ñu ngi lay ziar bu baax, waa ASC Diacksao 2 Warrior Fitness Club ci dañuy def benn journée consultation gratuite, di jàppale nit ñi ñëw faju, seet seen yaram. Loolu nag yu am solo la, lu yàgg di am la, wax dëgg Yàlla, tax nit ñi jigéentoo ci seen biir. Mantoulaye, xam nga dafa am lu ñuy wax al awalima. Yàlla bi mu bindee ruux doomu aadama ak lépp loo xam ne adopté wu na ak doomu aadama, mu bind yi nga xam ne yëpp dañu adopté wu ak suñu planète bii nga xam ne rëyul tuut, dafa tuuti.
Dafa composé yaram yi nga xamante ni bii ñoo mën adopté di dund fii. Mantulaay, mënoo dund ci biir suuf, mënoo dund ci kaw asamaan. Monde bii ñu nekk nag dafa bind ay mbindeef ak ay yaram yoo xam ñoo adopté wu di fi dund. Mu bind leen ci ñeenti élément essentiel, muy safara, ndox, ngelaw ak suuf. Yooyu nag ci la Yàlla bind jëmmu doomu aadama. Mais doomu aadama bu ñu nee faatu na, parce que yaram woowu nga xam ne ci la Yàlla dugaloon rox gi mooy delluwaat ca cosaanam. Waaye loolu du woon nit ka.
Déedéet.
Loolu pour ruu gi existe ci benn Ci benn planète.
Carcasse la.
Non, dafa am benn planète boo xam ne dafa am lu fay adopté wu. Planète bii ñu nekk nii, li fi adopté wu pour nga mën fee nekk benn diir bu gàtt mooy comme ni Yàlla composé doomu aadama. Da ngay soxla oxygène di génn oxyde de carbone.
Génnal be planète bii rek nga dugg geneen.
Da ngay faatu.
Da ngay faatu.
Parce que adopté woo ko. Am na planète yoo xam boo fa nekk.
Te am nay créature yoo xam ne pour foofu la.
Bu foofu la. Tey boo yoroon misère, li ñuy wax misère, mi ngeen koy woo microscope, boo leen koy woon bi gën a sew, nga nekk ci benn planète bu di xool suñu planète, doo ko gis ndax tuuti gi mu tuuti ci planète yooyu.
Te ñoo ci ëpp bruit.
Mais
ñoo fi ëpp bruit.
Mais mantulaay nag, yaram yooyu nag, yaram wii nga xam ne fii la xaj, bu fi jógee, ruu gi nekkoon ci yaram bi di ko alimenté, ñu ni kii faatu na, parce que yaram bi dana delluwaat ci cosaanam. Waaye ruu gi fi nekkoon doon alimenté yaram bi faatuwul, day dem ci alamul barzaq. Moo tax Yàlla ni: laa taxsibanna alladina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaan inda rabbihim yurzaqun. Ñu nekk di liggéeyal Yàlla, nekk ci toolu Yàlla ba faatu mbaa ñu rey leen, bu leen wax mukk ni dee nañu, waaye ña nga ci Yàlla, Yàlla di leen defal ay bakkan fegoo, di leen xéewal. Ma mantulaay, ñooñu faatuwuñu, ñu ngi ñuy gis. Mantulaay, boo amee sa papa nga naw ko, respecté ko, boo demee ba gisatoo ko, nga bëgg a def naka su dul noonu ci lu mu la doon aaye, ne tiital neen mu ngi nii toog sama di ma gis. Effectivement mu ngi lay gis, yow gisoo ko, parce que génn na ci cadre limite bi Yàlla tënk yaramu nit. Mu ngi ci beneen cadre, am beneen capacité yow boo amul. Dund foo mënta dund. Am sañ-sañ boo mënta boo antanatul. Lenn rek la mënatul mooy cër ya mu amoon ci àdduna fii, mu amaat ko ngir di jaamu Yàlla. Mais fekk na bàyyi woon na fi sax loo xam ne mun naa continuer jaamu Yàlla. Moo tax Yonent bi nee na bu ñuy dekki ëllëg yow man xiyaam, dañuy am bind maam Aadama. Bind maam Aadama day nekk équivalence su 70 xasab. Xasab mooy lii conco ba fi baaraam bi yem, ñu ni mooy 50 centimètres. Kon nit ki ëllëg yow man xiyaam mun naa am taayu 30 mètre ak juróom.
Dëgg la.
Ci ponkalay. Di nga bari doole, di nga bari kantan. Kon bu ñuy dekkiwaat ëllëg, du ñu mel nii ñu meloon, parce que monde ba ñuy dund dootul soxla composition wu suñu yaram yi tey nga xam day am sidit, yax, yàpp ak yu mel noonu. Amul gaañu foofu, amul latti gaaf, amul nelaw, amul néew doole, amul feebar, amul sëqët, amul tis, amul tisyooli, amul diabète, amul coronavirus, amul omicron, amul tension, amul latti gaaf, amul tamaate, amul ak ndëmb, amul ak tuumalaatete, amul sàcc mantulaay.
Amul liggéeyaate.
Foofu amul liggéeyaate, foofu amul dara lu dul lu baax.
Vraiment.
Salaaman salaaman moo fa nekk.
Jàmm rek.
Salaaman salaaman.
Jàmm rek.
Jàmm rek.
Jàmm rek.
Udxuluha bi salaamin aminin. Waaye fii ci àdduna bii,
lu dul moom moo ko gën.
Moo tax Yàlla ñun fii dong la ñu xaj. Yàlla waajalal ñu fii rek, ñu nekk fi di yàq rek, ñun di yàq rek. Malaaka yi ni woon Yàlla nooy defee ci kaw suuf ñoo xam ni yàq dong la ñu fay nekk ak di tuurante ay deret, defante yu bon ak yu ñaaw. Ay malaaka yi yey nañ ñu tey de, mant lay fi àdduna bi toll.
Wallaahi.
Waaw, malaaka yi yey nañ ñu de.
Doy na waar daal.
Malaaka yi yey nañ ñu de, Yàlla xam na ko. Compliqué na.
Torop torop adduna bii. Na Yàlla yokk ko ay leeram, taas ñu si barkeel.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Laay bàyyi maam Seydi, bàyyi imaam Bachir, bàyyi maam Faati ak soxna Adama Seeni.
Kenn du moom. Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, suñu xel nekk lool ci njabootam gi, ndeysaan.
Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Amin, amin.
Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Profité di souhaiter un joyeux anniversaire sama beneen sëriñ Thiawlaay, madame Diouf Sarr. Dundal bu baax a baax, Thiaw Seeni ak Alassane, sama sëriñ.
Ndeysaan.
Sama jaam, ndeysaan.
Yal na Yàlla fayal ñu mag ñi. Yal na Yàlla fayal ñu mag ñi.
Abaa nee na nga waxtaanee aljana.
Aljana daa neex de.
Xam nga gars yi moom dañoo ragal waxi safara.
Da baax, maa ngi lay ziar. Àjjana, àjjana.
Ndeysaan, da ci baax yenn saa yi di delloo si xel yi, ndeysaan.
Foog man lay foog nga dalloo xelu nit ñi ci ñu bañ a ragal dee. Pape Moussa, maa ngi lay ziar bu baax a baax Fall. Foog xam nga nit ñi, waaw góor waaye Moustapha télescope yi. Xam nga Mantulaay, nit ñi dañu ragal dee. Ndeysaan, maa ngi doon waxtaan sama benn jigéen.
Te bëgg dem aljana nag.
Madame Tall. Wala bëgg dem àjjana.
Ak ñoo bëgg dem aljana.
Sama benn
Koo ci dem ba dem aljana mu ne amiin, waaye koo ci ne yàlla na nga dee mun la maa day taal.
Wallaay ndeysaan.
Te soo deewul nooy demee aljana nag, waxante dëgg.
Maa ngi doon waxtaan sama benn jigéen. Ma ni ko dee ngi metti ci boo xamul dëgg-dëgg ni saw yaram wii li ko composé faw mu dem fekki la ko sosoon. Lu dagg lu ne ma lay seeti. Mais boo xamee ne séparation diggante âme bi ak corps bi la rek, âme bi day continuer dund te du dee. Nga xam da ngay noppalu.
Wallaahi.
Kon doo dee bi du metti ci yow.
Ndeysaan, wallaahi.
C'est que absence bi ngay absenté mun na la metti.
Dëgg la.
Moo tax nag Mantulaay, nit dee te miraasuñu ko. Nit dee nga def lu ñaaw ci alalam. Nit dee nga def lu bon ci njabootam. Mantulaay, tu risques gros de ki koy def. Il risque gros. Mantulaay, ki nga yàq alalam mu ngi lay gis. Ki nga yàq alalam ma nga lay móolu, ma nga lay jéppi. Mi ngi naan la yaa ngi dogal ci sama alal lu sa yoon nekkul, loo amul benn sañ-sañ. Ma nga naan la yaa ngi ciy jël lu ma la mayul. Ma nga naan la yaa ngi bloqué li tax ma tàlli fii ma nekk muy miraas bi ñu war a miraas sama alal. Mu ngi naan la li ngay def nii sañoo ko te di nga ma fekk si. Ma ngay móolu naan li nga nar a sabab ci sama alal ji loo xam du indi bànneex te ci fii ma nekk. Yàlla bu mu la bàyyi nga fi yàgg. Yàlla nag ma gaaw fekk si. Ki dee tëdd ma nga lay móolu naan la yàlla nag ma gaaw fekk si. Nga jàpp doomam di ko mitital. Mu ni li ngay def sama doom ji nag mu ngi lay gis. Mais man lay ëllëg ma xiyam dana metti de.
Cey, ak ay metti. Ndeysaan.
Da ngay ñëw jige baay, baay ni xaw ma la de. Yaay ni xaw ma la de. Yow dootoo xàmmee sa jabar. Pendant 50 000 ans. Bis ba noonu la toll. 50 000 ans. Noonu la bis yow ma xiyaam toll.
Cey.
Nga soog a nag am nag yow sax orientation ci ni yow man groupe A laay bokk wala groupe B laay bokk wala groupe C laay bokk wala groupe E.
Loolu naa xam foo féete.
Waaw. Yàlla soog a ñëw indi siraat nag ni yoon bii ngeen di jaar fu dem àjjana. Non, yàlla daa pànk te xam ne mu koy defee. Wante Non.
Te am patience. Dañu koy tooñ mu ne tekk rek.
Daa taal safara
ne bés dina ñëw, day yàgg rek.
Daa taal safara teg ko fii, takk ko ay chaîne, dénk ko ay malaaka ñu téye ko, safara di fippoo ko dal. Mu jël àjjana teg ko nële, dénk ko malaaka mu dal Ridwaan. Mu koy njoowaan, di yokk seddaayu clim bi, di si yokk neexaayu lem ji, di yokk weexaayu meew mi, di yokk lak ko ñu jànq jeeg jeeg ji nekk ci aljanna. Lekk yi gën a saf. Fii nag moom waa ji fi nekk doy waar lool, di bëmm. Léegi nag yàlla jël benn càllala, takk ko fii, takk ko fii, mu tiim safara ak àjjana. Mu ni yow balaa ngay dem àjjana faaw nga jéggi ci kaw chaîne bi. Chaîne bi kat xam nga nu mu toll? Moo gën a sew ci nkóoru fas. Xam nga fas geen gi mèche, seen mèche kii yi nii, mèche greffage yi. Mèche gi ni mu mel noonu. Ah, buum gi moo, chaîne bi moo gën a sew loolu. Léegi yàlla ni la fii ngay jaar di dox. Chaîne gi moo gën a tàng safara. Chaîne gi moo gën a ñaw jaasi. Chaîne googu moo gën a gaaw jaan ju ndaw jiy daw di yëngatu nii. Donc tout le temps mun na laa fente nga daanu ci biir safara. Yàlla ni la moom ngay jéggi dem àjjana. Ah, waaye nag boo ne cëpp àjjana nag, Mantulaay, bu fekkee jéggi nga ba ni cëpp, ba ni cëpp ba dox premier pas, deuxième pas, benn ay Sidratul Muntaha ngay yem, benn doomu siddéem ni tacc ci sa kanam. Ubbeeku palaatu mis yi génn yi saxaar.
Cey do.
Nga teggi gauche, teggi droite, beneen si doomu siddéem ni tacc, ana siddéem bi ñuy macceek di daanu ay xooxam, ay palaatu mis week yi jongama di ci génn, benn jongama gu tagalu gu baax. Def tey baas tiim tiim ginnaaw bu baax.
Yaay dalal xel gi.
Ni tëll. Xeeñ xonn la koleñ.
Lat ko lu ñu misk mantulaay ak oud yoo xamante ni bii.
Amul ci àdduna.
Suba laa koy eggale.
Incha Allah laaj kay altine rek, altine rek. Chimère, Chimère, dañoo jëm ci ñaar date yoo xam ne Sen TV day doon en direct ak Wally Ballago Seck. Xam nga nag Sen TV dafa namoon Wally. Wally borom Amari Ngoone Aram Mbaye, nu mu tudd way walaa ji? Chimère, xam nga way wi? Chimère, xam nga way wi? Fan yëpp yaa ngi ci bëgg faal. Xam nga tës bi nag tey dafa metti. Dama cee jooy ba fi mu toll nii sama yaram dafa fasu ci fajar gi. Foofu nag suñu yaram yi xaw a tekkeeku tuuti. Ñu ñëw ci date Wally Seck yi.
Mantulaay, dimbali ma benn 2 secondes rek.
2 secondes, waaw.
Démb dama jóge fii foire doo dem ville. Benn camion citerne Shell. Numéro bi DK, naa bañ a wax numéro bi sax. Waa ji di dawal ci kaw tali bi benn façon dawalu reewande boo xam ne di fetangal benn jigéen bu yor oto.
Ci.
Maa mujj nëw ñëw ba tolloog waay ni ko yow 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 doo seet Yàlla nga wa nga indi yar ci ni ngay dawale. Ma ni ndaw si xoolal, defal ndànk rek, bu ko faale ba xam da yéeg sa kaw wala déet. Avancé daw tuuti ñu fekk ñaari gendarme. Man leen yéen wax doo leen wax camion bi di ñëw, mais ñooñu monté wuñu woon, dañu wàccoon, xam naa mooy ñi nekkoon ci activité foire ak yooyu.
Waaw.
Benn gendarme bu jigéen bi ni ma ci kanam am nañu monté. Waa ji xam ni sëgg naa ci gendarme bi, mu xam ne aw naa yoonu boole ko, mu tànc ma man. Tànc ma, tànc ma, tànc ma, mun ma am fu ma jaar ba ma passé montage ba nekk Patte d'Oie. Ma muñ ko mag gën a gaaw oto, mu doublé waat ko ci pont wu an bi. Mais avant ma egg ci ñi monté ci suuf pour ñu dàq ko ci kaw, jege na ma, ma ne bii du baax, ma foncé dem ba Colobane. Woo naa sama ñaari gendarme yu ma xam, wax leen ko. Ma dem ba Colobane, gis fa benn police bu monté, man ko camion bële di ñëw, li muy def ci ay njombe, boole ci waa ji daa reew, day génn loxoom di saaga, klaxon yoo xamante ni bii.
Du yoon.
Mu ni ma lan la camion Shell, boo demee ci rajo bi nga dénoncé ko, ñun mënaluñ leen dara.
Ah bon?
Barke rasulillahi.
Camion Shell mënalu leen dara.
Gaynde, li leen di metti ba ngeen koy joytu, ñun la metti, dañoo mënta wax.
Laaj bàyyi.
Li ñu bëgg a jubbanti ci dëkk bi itam mu dëng, mënuñu koo jubbanti ndax amuñu sañ-sañu jubbanti ko, ndax duñ ñu bàyyi ñu jubbanti ko. Man lay camion bi moo noon a def njombe, mais nag xam nga comme
Léegi dañuy xaar taxaw ba mu def njombe.
Oto jàmbur la, xëy na du ma am sañ-sañu joxe numéro bi wala ma publier ko.
Non, parce que boo joxe woon nag immatriculation bi, ci la ñuy xam ban chauffeur la, parce que camion Shell yi dañoo bari. Nekkul question de parce que Shell boo ko tuddee déjà ñu ngi leen defal pub. Bat la xaw ma gudd la, waaye ñu ngi leen koy defal. Léegi nag lii nii nga xam ni.
Pub bi da baaxul. Pub bu indiscipline nu chauffeur ci kaw wata.
De toute façon loo xam ni da nga ko war a dénoncer. Xamoo ndax dina dem ba lor nit, da nga koy teel a dénoncer balaa muy egg foofu.
Chauffeur bii de buy aw fii moom bëccëg moom dina lor nit.
Non, vraiment.
Waa ji reytiku na. Waa ji foog na ni tali bi kenn waru fee nekk, boole ko ay klaxon, citerne bu xuma ñaata mètre bu gudd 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 boo xam ne xale bu yaree diku génne loxoom ci biti, mu naa ma yow mënoo ci man nangam taan yow nga ànd ak may jéem a boole yow.
Loolu la doon wax.
Wallaahi.
Bàyyi ko.
Mais man du ma ko tontu garaawul.
Àdduna dina ko yar. Àddina dina ko yar. Rama Mbay, yaayu seex yi, Rama Pël, sama ami d'enfance.
Dama war a joxe numéro mooy.
Joyeux anniversaire. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, yaayu seex yi. Alaaji, dama ne Wally Ballago Seck dafa am ñaari date yoo xam ne da ko am en direct Sen TV. Fii ak le 7 janvier incha Allah. Chimère ne ma xamul kuy Wally. Koo xamoon? Chimère, mën nga waat fii nga toog nii nga ne Amari Ngoone Aram Mbaay xamoo ko. Xamoo ko. Ah, xamoo ko. Dinaa xamoo ko. Xamoo ko. Chimère, dama laa bëgg alaaji date bu njëkk ba. Maanaam le 7 janvier sax dina dem CICES.
Le 7 janvier.
Ndax à partir de 17 heures dañuy am benn cérémonie graduation boo xam ne école supérieure ENSUP Afrique ñoo koy amal à partir de 17 heures. Dîner de gala da cay toftalu boo xam ni Wally Ballago Seck moo koy animé. Loolu en direct lay doon sur la Sen TV, benn la. Waaye le 31 décembre ci CICES, Wally nag day amal ab grand bal bu rëy. Ni mu ko tàmbalee Sénégalais yi bii yoon da koy amal le 31 décembre ca CICES. Ànd ci nag ak Sen TV, en direct lay doon tamit ci télévision bi. Ñu leen di wax ne nag billets yi diggante 10 000 francs jàpp 20 000 francs la incha Allah. Penc mi mën ngeen fa dem chez Euro Chez Papa Thion, Mor Talla Fall Sandaga, Idiane Dabo HLM, Tidiane Dabo HLM, El Pacho Cak Cak, Alioune Livreur, Boubel Faramaren Pikine, Abba chez Wali, Mohamed Niang NG NBG Rapidos, Tapis Vert Mermoz, Cosmakeup ca Ville, Bomba Wali Family ak Cheikh Faramaren Colobane. Ñooñu ñëpp boo leen Le 31 décembre lay doon CICES.
Kañ la samedi? Léegi mantu lay.
En direct Sen TV. Le 7 le graduation ba boobu moom xam naa ne peut-être ñoom ñoo jaay seen ticket, mais bu le 7 bi ci la ñuy bu le 31 bi nga xam ne événement bi ñun dañ cee bokk carrément.
Waaw, léegi may leen ma ci, dimbali ma ngeen may ma ci ñaari billet wala ñett.
Ñaari billet wala ñett. Waaw, ñu ngi lay dégg moom i soxla nañ fii ay billet ci tës bi, te waale xam naa ne sax moom bu ko déggee moom mooy indi directement ay billet fii may ñu.
Waly, man la sa mag.
Chimère moom jarul nga koy may ndax moom nee na xamul Amary Ngoné Aram Mbaye.
Joxoon ma benn booy cinq billets mu indil ma ko. Waaw, man la sa mag, dégg nga.
Ndeysaan Ndey Sophie chérie Maam Jibi, joyeux anniversaire.
Mantulaay.
Yaayu Seynabou ak Aliou Fall.
sama jigéenu pas-pas yi. Waa Synergie Femme Pikine. Suñu concert bi suba la. 25 décembre ak Mohamed Seck.
Incha Allah.
Ci centre Jacques Chirac.
Incha Allah.
Mantulaay. Ah, maa nga fa nag. Loolu sama xew-xew la, bokkuma koog ma Samba, bokkuma koog ma Demba. Synergie Femme Pikine. Centre Jacques Chirac. Concert bu mag boo xamante ni bii boo bëggee dund dëgg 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 musique afro arabe. Xam nga ko, musique afro arabe.
Musique afro arabe, waaw.
Waaw, boo ko bëggee dund dëgg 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 dëgg.
Foofu ngay dem.
Foofu ngay dem. Waaw, di nga ñëw ci yëf yi.
Ablaye Diagne, maa ngi lay nuyu. Kon bu ñu bëggee ay ticket ci bërëb yi ma lim la ñuy dem. Musique afro arabe. Cikito. Amari Ngoone Aram Mbaay bi day.
Kii mooy tëgg.
Day suul ndaanaan de.
Kii mooy tëgg.
Kooku koy tëgg.
Kii la.
Incha Allah nañ ca joxante rendez-vous foofu noonu.
Waaw.
Mu ngoogu Cikito, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Amari Ngoone Aram Mbaay bi day daaneel mag. 77 956 06 06 ngeen di woote bu ngeen bëggee ci ticket yi 31 décembre bi, wala 77 856 55 55 ngeen mën a dem ci li nga xam ne it moom moo di événement 31 décembre bu Wally Ballago Seck fii ci CICES lay amee. Suñu événement la nag ñun Sen TV. Incha Allah événement Wally Seck la, waaye événement waa Sen TV la aussi. Ñu waajal ko. Alaaji, dañuy dugg nag ci tës bi. Junj naa la ko sànq, lu daw yaram la, lu metti.
Xanaa balaa ngay laal boobu di nga wàcc, di nga def descente bu dem ba.
Ci la ñuy mujjee.
Ah, boobu la ñuy
Parce que dafa am yu bees yu ci am. Chimère, boo ñu mënee kaleel tësu démb bi, femme bi nga xam ne sëram dafa jël doomam dem, parce que alaaji apparemment topp na mbir mi ba am na information yu yees yoo xam ne ñëw na ci, donte nag du lépp la mën wax, mais dina am yu mu leen di junj yoo xam ne di ngeen xam ne ndaw si sonn na. En attendant bii it alaaji, metti na. Xale bu jigéen bi xale la, maanaam jeune la. Très jeune sax mën naa ko waxee noonu. Mais dafa ambitieuse. Jàng na, am nay diplôme, amul liggéey.
Am jom.
Alaaji ma ngi ca maçon ba. Ba mujj mu ubbi ay entreprise am, di tukki, di dem di ñëw, di indi ay bagage am, di jaay salle de sport, ngooñ lu ne jaay na ko alaaji.
Macha Allah.
Mujj bi nag ci lañ ko defee lañ ko def, alaaji muy yebbi xaalisam di génn di maye.
Quoi?
Neen daal day toog ba yàgg rek mel ni ay puso la ñuy jam ci bopp bi. Bu tàmbalee na xamatul fa mu ne, génne la mu yor maye rek lay def. La woon ca néegam lépp da ko luqi maye. Ñu ne déeta waaye mu dem ca compte bancaire ba. Alaaji nee na attaque bu njëkk ba maye na 40 millions.
Ah ouais?
Ba def fayit, jaay ay entreprise am, fay boru jàmbur yi mu yoroon yépp.
Waaw.
Yaayam faj ko, yóbbu nañ fu ne, ñu ne def def la. Ba mu ca mujjee nag jóge tukkiwaat dem Turquie, e fan yu mujj yi xaw na faatu Turquie. Mbir mi daaneel ko fa, mujj gi dañ koy tëj ndax da doon wax day xaru. Alaaji, femme bi boo ko dégloo, coono bu ne dund na ko ba sax ni dafa bëgg ay fanam yam ci. Man nag foofoo ma jooyloo. Ñu dem déglu ko, Chimère ñëwaat.
Saafara ndeysaan.
Waaw, man dama yor xaalis di ko sànni te xaw ma lu tax.
Pardon?
Dama yor xaalis di ko sànni te xaw ma lu tax.
Loolu naka la la arrivé?
Je peux dire que c'est arrivé juste après Ramadan bi ma jógee voyage, ci la ma commencé di dal. Dama jekk say daal di jël xaalis bi nekk sama néeg di ko sànni.
Noo koy da nga koy sànni si mbedd bi, da ngay jël sa xaalis di ko sànni si mbedd bi mbala fan nga koy def?
Non, du ma ko sànni si mbedd bi. Damay jekk saay sama bopp bi day mel ni dañ koy piqué quoi, day mel ni day am ay puso yu nekk si biir. Léegi bu ko defee damay mel ni damay ànd tàkkali ko sama sago, lu nekk si néeg bi dama koy jël ci xaalis yóbbu ko. Bi ma demee ba xaalis boobu jeex, ma dem sama compte banque jël li fa nekk di ko yóbbu ba mu jeex.
Bi mu jeexee, ma dem di leb si mbedd yi di ko yóbbu.
Fan nga koy yóbbu xaalis bi?
Xaalis bi, je sais pas. En tout cas daal, man ki ma koy jox, man maa koy fekk ba fu mu nekk ma jox ko ko. Fekk naa ko fu nekk nag avant may voyager, fekk naa ko Non, je sais pas.
Benn nit lay doon wala?
En tout cas daf may dikkee lu mel ni lu weex wala benn affaire, waaw.
Da nga jàpp ne loolu dañ la ko def wala da nga amay rab?
Non, si, dañ ma ko def. Ñun amuñu rab, sama famille amuñu rab, parce que yàgg naa di liggéey ci xaalis, di def si lu nekk, te affaire def def yàgg nañ ma di ma ko kiiwal, mais musuma ci prêter, parce que affaire yooyu, je me disais que ni Yàlla moo mën lépp. Xëy na nag peut-être def def la, peut-être du def def, mais je sais pas.
Ok, yow da ngay am xaalis, da ngay liggéey wala la? Wala day may xaalis?
Waaw. Déedéet, damay liggéey, dama doon liggéey, yoroon naa ay entreprise, donc damay liggéey.
Dafa am ay nit yooyu jëflanteel yoo xamante ne nii ba maanaam dafa am loo leen def, ñu def la loolu wala la?
Non, man li may liggéey sama yëfu bopp la woon, man maa ko moom, bokkuma ko woon ak kenn, c'était à moi. Donc yaakaaruma ni loolu moo war a mën a tax quoi, parce que li may liggéey sama alalu bopp la woon, maa ko moom.
Da ngay voyager di ñëw?
Waaw, doon naa voyager, doon naa voyager.
D'accord, mais soo voyagé tax foofu noonu nga nekk, bu dee Europe ngay dem, da ngay joxe foofu tamit xaalis bi wala?
Non, juste avant may voyager la ma affaire yi daaneel fii nii.
Bi mu lay daaneel, naka la la arrivé?
Waaw, man comme li ma la wax nii, parce que sama premier voyage bu ma njëkk a def Turquie, maa ngi ko def premier jour Ramadan bi, le 13 Ramadan bi fii nii quoi, Sénégal, cette année. Ci laa dem pour jënd, parce que man dama doon def commerce en même temps, dama yoroon salle de sport, dama doon def di jënd ay ñebe di ko stocké wala ngooñ, yenn yu bëri daal. Man ci lépp laay kii, je peux dire que ni maçon sax liggéey naa ko après mes études pour mën a def entrepreneuriat. Léegi bi ma demee sama voyage ba ñibbisi nag, après ci la ma affaire yi di commencé di sonal, di ma sonal quoi. Lu ma yor di ko joxe fii à Dakar, fii la ma commencé di sonal. Lu ma yor dama koy génn dem joxe ko, lu ma yor génn sànni ko quoi. Après je perdais la tête, daf ma doon def si ay envie de suicide, dama doon def ay envie de suicide, may tëb si miir yeeg lu nekk ma di ko def.
Da ngay yéeg ci étage yi.
Waaye j'avais complètement perdu la tête. Dëgg Yàlla, sama mbokk, sama yaay sonn ci trop trop trop, ak suñu waa kër Fallou, ma koy remercier de passage. Donc sonn nañ ci trop, ma teg leen coono bu méttee métti. Dëgg Yàlla, sonn nañ ci trop. Après ma nekkee di faju, fu nekk dem naa fa aussi, Fatick, Casamance, fu nekk dem naa fa, lu nekk aussi sangoo naa ko. Après affaire bi ma yaakaar ni dañ na, sama yaay ni ma naa génn tuuti, au moins jéem a dem liggéeyaat, mën a nekkaat beneen nit, affaire yooyu. Si la demaatee Turquie pour liggéey. Bi ma demee foofu nag moom, dëgg Yàlla, mu fekk fa ñu baax aussi, ñu accueillir ma, dalal ma, ma nekk di liggéey normal, di commencé di yëgaat sama bopp. Mais deux dernières semaines yi, je peux dire trois dernières semaines yi sax, si la ma affaire yi commencé di sonalaat. Foofu noonu, foofu la ma affaire yi commencé di sonalaat. Léegi man xaalis bi ma doon liggéeyee, xaalis client wu jàmbur yëpp dama koy sànni. Su ma xëyee daal, damay jël métro bi wala tramway bi di dem si arrêt yi, fu ne ma taxawal. Su ma kiiwee daal, su ma retrouvé ba nekkaat ak sama xel, li ma yoroon yëpp du ma xam fan laa ko teg.
Ok, te kon yow jàpp nga ne maanaam ki la def loolu sax, maanaam du moom ngay jox xaalis bi, mais ñeneen nga koy jox, koo dajal si mbedd.
Ki ma def loolu moom, xam naa peut-être toroxal moom moo ko si kii quoi, parce que nit des fois mën na la def loo xam ne moom yow da ngay nekk si tuuxu tooxi duuna rek, moom bu toroxal la. Xam naa ne moom peut-être loolu moo ko si kii, parce que pratiquement j'ai perdu plus de 40 millions en moins de d'un mois ci bi may njëkk a dal. Après lii dalaat ma, donc mu metti ma trop nag, ma dund foofu situation yi metti. Sama trois derniers jours yi en Turquie moom, li ma dal metti na trop. Dund naa fa situation yi metti, mais toroxal nañ ma fa, jiñ nañ ma fa de sàcc lu nekk. Te bi may ñibbi si fii sax, Yàlla xam na ne test bu ma defee corona dañ ma ko may ma passe, ma jël taxi, parce que bëgguma woon inquiéter suñu waa kër, surtout sama yaay. Mais sonoon naa fa trop, sonn naa fa trop.
Ok, te yow ba léegi maanaam fi ngay dem yëpp di faju, lan lañ lay wax, luñ la def la?
Non, liñ ma dañ naan la ki la ko def tey jii bu deewoon nii, lépp loo jàppoon da nga koy bàyyi, doo lekk. Loolu lañ may wax tout le temps, ñëpp loolu lañ may wax.
Kon d'après liñ lay wax, ki la ko def mi ngi dund ba léegi.
Waaw, loolu lañ ma wax, ne ma ki ma ko def moom toroxal moom moo ko si jublu quoi, moom la si jublu. Mais man dama jàppoon ni peut-être defuma kenn, man affaire sëriñ sax mosul nekk samay affaire man loolu, parce que je me disais tout le temps que ni liggéey rek moo am. Te boo demoon fi ma dëkk aussi, boo leen laajtewee dinañ la wax même chose. Donc affaire bi man moom daf ma jaaxal, te ñaanuma xaalis kenn, dama bëgg rek bu dee am na ku ma mën a dimbali ma faju ba nekkaat ci sama bopp mu kii ma, parce que bi ma paree samay étude, dama def la liggéey xawoon ma jafe, ma def la tout pour jéem a def entrepreneuriat, ma commencé di si génn, yoroon ay emploi di fay ay nit. Donc dem ba loolu yëpp je l'ai perdu si loo xam ne yëguma ci noonu.
Investissement yi nga amoon fii nii, mooy salle de sport bi nga yoroon ak yëpp, da nga ko jaay?
Yëpp laa jaay, fayee ko bor, yëpp laa jaay, fayee ko bor.
Parce que da nga doon jël xaalisu jàmbur yi di ko joxe, non seulement sa xaalis.
Waaw, non seulement sama xaalis, dama doon jël xaalis jàmbur di ko joxe, lépp laa joxe.
Affaire bi bu la dikkalee, yow yoroo xaalis, naka ngay def?
Damay dem ma leb, du ma sàcc nag moom, mais damay dem si nit, ma ne ko lebal ma, maa ngi ñëw léegi jox la, wala ma ne ko c'est urgent, affaire yooyu noonu, mu jox ma. Parce que fële na leen en Turquie, gars yi dañuy soxla euro, ñi ñuy li ñuy liggéeyee, client bi def ñuy envoyé par Wave wala Orange Money, après ñu bu bëriwee ñu yónnee ko fii, ñu defal ñu ko Western Union. Mais problème bi, man dama naan leen envoyé ma, Yor naa euro, ma jox la. Buñ ma ko joxee, su ma demee ba war leen a jox, au début sax doon naa am lu ma leen jox, parce que ñu bëri dama leen naan envoyé ma, day fekk yor naa euro. Mais buñ ma ko joxee, après su ma xëyee war leen def jox xaalis, damay boole xaalis boobu, retiré ko, transformé ko en euro, boole ak sama xaalis yëpp, dem sànni ko. Man yooyu daal, bu ñu ma waxee man leen.
Yow, maanaam da ngay sànni xaalis bi carrément wala da nga koy jox nit?
Non, je dirais pas que dama koy sànni, mais daal man xaalis bi day disparaître moom. Xaalis moom, fu may revenir ak sama sago, du ma yor xaalis, du ma yor dara.
Te léegi yow doo rappelé wu ba xam xaalis bi da nga ñëw teg ko benn place wala da nga ko jox nit wala da nga ko sànni?
Ah, je sais pas, parce que dama doon wax sax peut-être président association bi nekk Turquie, bu dee mën na dem ci état bi foofu noonu en Turquie, parce que sûrement ñoom seen foofu day am ay vidéo surveillance, affaire yooyu noonu. Bu dee mën nañ xool ci arrêt yeeg yooyu noonu, peut-être xëy na dinañ gis, parce que man dama doon jël tramway bi rek wala métro bi di traîner. Peut-être bu ñu ko xoolee mën nañ ci am dara lu leer.
Ok, mais loolu yëpp tamit, yoon bi nga xamante ne foofu ngay jaar pour ñibbiwaat, da nga koy rappelé wu loolu, doo fàtte.
Man Bu may ñibbi moom, sama du ma kiiwee, des fois mën naa def 3 heures de temps si yoon bi, 4 heures de temps, 5 heures, mais su may kiiwaat dinaa revenir aat. Su ma revenir sama xel rek, damay dem place bi may liggéeyee, mooy ci cargo bi ñu nekkoon. Su ma demee ba foofu noonu nag, buñ ma laajee foo demoon, man leen ci marché bi laa nekkoon, mais du ma jënd bagage, du ma yor dara, damay dem noonu. Su ñibbi jotee, ma ànd ak suñu waa kër ñibbi.
Ok, est-ce que fii nii bi la affaire bi dalee, seen waa kër essayé nañ pour espionner la, pas espionner sax, mais topp la di xool yow fan ngay
Si, doon nañ ko essayé, doon nañ ko essayé, mais pratiquement affaire bi ñoom biñ koy yëg, pratiquement affaire yi xawoon na estampé wu, xawoon na arrêté. Donc du coup te man dañ ma doon tëj tout le temps, doon yoon bëgg ma génn, ndax dañu yaakaar su ma génnee mën naa suicider wala ma def naka su dul noonu. Moo tax dañ ma doon tëj tout le temps.
Da nga doon jël ay objets di gaañ sa bopp mbala yu mel noonu?
Non, dama doon crise, wala may tëb, jéem a essayer di tëb ci ay balcon wala ci étage bi, affaire yooyu, mais.
D'accord, boobu ak léegi bi la affaire bi dalee ak léegi, ñaata weer la def?
Parce que après koor gi la, fin avril bi la, fin avril bi la ma daloon. Après affaire yi kii ñu faj ko, ma yaakaar ni wér naa, ci laa demee jour tabaski fii nii laa dem Turquie. Jour tabaski bi laa dem, mais dara, maa ngi woon foofu ci liggéey normal, wax dëgg yàlla, amoon benn souci. Mais deux dernières semaines yi, trois dernières semaines yi daal, si la ma affaire yi sonalaatee.
Ok, da nga jàppoon ne peut-être xëy na fii la Sénégal, mais boo génnee affaire bi dina la bàyyi quoi.
Dina ma bàyyi, loolu laa foogoon, loolu laa foogoon. Mais ma dem foofu mu gën a empiré wu. Waaw, foofu nag moom dëgg yàlla torox naa fa trop, sonnoon naa fa aussi.
Instant bi nii, li nga perte lépp ci xaalis, boo ko doon évaluer, ñaata la?
Plus de 40 millions, plus de 40 millions.
Loolu dafa am actuellement ni ay xaalisu jàmbur wala fay nga lépp?
Am na xaalisu jàmbur, am na xaalisu jàmbur.
Am na yoo xamante ne fay ngoo ko?
Am na yoo xam ne fayaguma ko.
Ñoom seen borom nan lañ gisee affaire bi wala lan lañ?
Non, ñoom surtout ñu si bëri Turquie lañ nekk. Nee nañ ñoom man dama leen teg dil, parce que nee nañ loolu dafa yomb, mënuma dem si ay nit yu bëri naan leen jox ma, après ma jox la. Parce que man je leur comprends aussi, bu doon man la aussi peut-être noonu laay réactionné, parce que lii ku mu dalul mënoo comprendre. Ñoom dañu yaakaar dama jël seen xaalis pour teg leen dil wala dara, alors que c'est pas le cas, c'est pas le cas.
Léegi yow lan nga bëgg?
Juste ku ma dimbali si ñaan rek, ku am koo xam ne mën na ma dimbali lii dañ sama yaram, loolu rek laa bëgg.
Parce que jàpp nga ne luñ la def la.
Luñ ma def la, luñ ma def la.
Sa famille amul kenn koo xamante ne dafa am ay rab?
Non, ñun amuñu ay rab. Man avant lii nii doon naa liggéey ci façon xaalis bu nekk, lu nekk yor naa ko, lu nekk. Un jour xëy naa, mooy temps yi may nekk port Bolloré sa ko froid quoi, sama nekk ma dem xëy ñëw fekk ñu defal ma foofu ay naaw talafere. Peut-être nag day doog a réussir rek ki koy def, mais bon.
Kon yàgg nañ la def ay tentation, ay affaire
Yàgg naa gis ay affaire sëriñ, mais bon, man je m'étais dit que ne lu jógewul si yàlla rek neen dafa nekk neen.
Da nga doon jàpp ne booy Dakar nga daal doo sangu.
Du loolu sax, parce que man li ma war maa ngi koy def, maa ngi julli, maa ngi woor. Bu dul weer ko sax damay julli di woor. Donc je me disais que ni xëy na yàlla tamit loolu rek. Te xale laa, demaguma fenn, may liggéey di def le tout, jàng ba pare mënuma am liggéey ci état, mënuma fu nekk dem naa fa, lu nekk dugg naa si. Je me suis dit que ni pourquoi pas jéem a liggéey sama bopp, di def lépp ba yàlla suturaal ma, ñu def ma lii. Donc métti na, métti na trop. Man bu doon man la sax garaawul, mais sama mbokk yi may sonal, nit ñi may jël seen xaalis, wax dëgg yàlla li may wax sama yaay di ko bañ, mais laa moom su ma mënoon a yàlla ji, su ma mënoon a rey nii ma dee noppalu moo ma gënal. Moo mënoon dee nii noppalu, nga xam dootuma teget kenn coono, moo ma gënal.
Parce que da nga jàpp ne da nga nekk ci ay difficultés.
Dama nekk ci difficulté, sama sutura dafa xaawee ko. Bu dee nii laa nar a dundee moom, may ñaan yàlla, yàlla na ma rey ma teel a dee noppalu, noppal ñëpp.
D'accord, léegi yow da nga bëgg képp koo xamante ne mi ngi lay dégg te yàlla may na ko tuuti xam-xam, mu dimbali la liñ la def nii mu teg.
Loolu rek laa bëgg, ñu teggil ma li mu nekk ci sama yaram bi, mu dañ, ma nekkaat ci leneen quoi. Loolu rek laa bëgg, sonn naa trop.
D'accord, sa dernier mot lan la?
Dara, dañ ma dimbali rek mu li dañ kese.
D'accord, merci.
Li ma doon wax a ngi nii sànq, mais soog a commencé. Li ma laa kii ni woon, yàlla ñii da nga leen di wàcc ci kaw suuf ñuy déconné.
Di tuur ay deret.
Tooñ nit ñi.
Di rayante, di tooñante.
Di leen liggéey.
Di liggéeyante. Ñi naan kii dëmm nga. Kii jël kii bindu turam suul ko ci sëg.
Wallaahi.
Kii bindu turam takk ko ci pitax. Kii jël turam waaye yow. Léegi nag après xale bu tuuti am jom. Ubbi entreprise am, jënd ñebbe jaay, dafa tiga dege jaay noflaayam, dugg ci entrepreneuriat. Mu wóor ko ni dañoo jaxasem xelam, muy jël xaalis di maye, di sàcc xaalisu mantulaay di maye. Waxin la dama koy leb te duma ko wax fu ma ko jëmee. Leb di maye, xamoo ki ngay may kan la, xamoo li ngay maye lan la, jaay sa ay bien di maye. Ñu ni nit la ko def ci njibar, ñu ni dañu laa liggéey, ñu ni dañu laa mystique. Yow nga ni bëgg ngaa développé, yow ñun dañoo ne ci continent buy développé ñun.
Ba yow dee gënal la dund.
Ñun dañoo ne ci dëkk buy avancé.
Tongal nit ba dee gënal ko dund, imagineel tooñ boobu.
Yow bu dee tubaab yi ñu ngi naan siiwa yokkal la yow ci li nga nekk, indi fa seeni ay doom pour nga former leen, ñu jàppale la foofu, nekk benn yow nga nekk benn guide, benn nit kuy orienté nit ci créer société, créer entreprise, entreprendre, di góorgóorlu. Waaye fii boo jaayee café Touba ba am ci mbubb mu baax, ñu liggéey la. Boo jaayee tiga dege ba am ci tubéy ju baax, ñu liggéey la. Boo jaayee poulailler ba jënd ci dàll yi baax, ñu dëddal la ak poulailler. Yow fii, yow fii, yow fii, fii daal mooy fii. Waaw non, fii mooy fii quoi. Sérieusement, fii mooy fii. Je te jure, fii mooy fii. Non, fii mooy fii. Fii mooy fii. Maa ko ndaw dañuy liggéeyaate fii Sénégal, dañuy naawtalaate. Wuy ma, booy léttu da ngay am fooy ñimee léttoo, booy woto daa am fooy ñimee wotoo, ñimee woto, ñimee woto public say wee. Ku am anniversaire yow?
Bûche de Noël.
Luy bûche de Noël? Merci. Bûche de Noël, man lay loo xam nga ko, bûche de Noël. Ñun dañu di kaw kaw doom. Man Kër Songa laa juddoo, diggante Kër Songa ak Kër Mbay laa juddoo, màgge fa. Mantulaay, ñun xamuñu woon télé bi xam ay bûche de Noël. Kon ci kees gi gu mel ni lay nekk, xonq ak rouge nii. Ak rasulillahi, moom du ma ngay jooy ndeysaan, daa ñeewante ndaw si. Mantulaay, lii day dañ. Yàlla bind na ay nit yoo xam ni bu ñu ko tegee loxo loolu dañ. Billaahi, yàlla bind na ay nit yoo xam ne bu ñu ko tegee loxo loolu dañ. Nekk ni julli di jàpp di ñaan yàlla. Ah yow tamit nag àdduna doo woyof de. Moom daa sensible de, moom de di xet gi lay na mu jooy. Boo bàyyiwul di jooy ci sama wet, ngay jékki-jékki mu yokk la. Metti na quand même, mais on gère. Yàlla bi ñu tiim xam na ni ñun fii balaa ñoo développé, balaa ñoo avancé Sénégal, balaa ñoo jëm kanam, des na ko seetaat. Allo. Boolu koy umu ci sikki sàkk moom.
Jox leen sama numéro nee ko.
Billaay bu ñëwee nga faj ko, umu ci sikki sàkk. Mantulaay, wallaay kii ne bu ñëwee mu faj ko.
Alhamdulilah.
Waaw, d'accord. Wallaay ndeysaan. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Jërëjëf tonton, jërëjëf tonton, jërëjëf. Mantulaay, dinaa la jox numéro kii mu dem ci moom. Bu ko nee dina ko faj, wallaay dina ko faj. Nee na laaju ko dara, bu tegee ci loxoom 500 wala 1000 sax doy na. Bu ko dindee ba mu set ba commencé liggéey, lu xolam antan bu mu fay ko ko, mu fay ko ko. Waaye dina ko tàqaleeg lii ko sonal, dina dellu ci mel na meloon. Yow yàlla wàccewul saafara tawat ju mu àndalul saafara. Te lii du tawat Mantulaay, lii du tawat, lii pexem seytaan la, pexem nit ku bon la. Na dem, na dem, na dem, na dem ci sama ndijaay ji, billaahi da koy faj.
Maa la wax loolu, amu ci sikki sàkk, da koy faj. Waaw, après nga jël numéro bi. Bu fekkee nag dëgg dëgg nag booy da nga am envie nag jooy, bu am envie nag jooy fi nekk nag moom, je sais que t'as vraiment envie de jooy, alors jooy. La dame là a vraiment envie de jooy, alors jooy. Absa Sayda.
Kan moo fi
إنما هي تريد البكاء، إنما هي تبكي تبكي بكل شيء، كل من مر والله هي تبكي والله. بكت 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 بكت، تبكي دائما.
Allo, ku fi ne?
Dafa billaahi man sama.
ألم جدا، ولكن والله والله
Mansour, réew mi.
قلبها والله.
Nga fan yee passé dañoo gis benn.
تبكي دائما دائما والله.
Wallaahi, parce que dafa metti. Mansour, maa ngi nuyu ñëpp. Mantulaay dina jooy, xol yëpp a jooy.
خذي خذي ميكروفون.
Wallaay.
أليم والله أليم جدا.
Xol yëpp dañoo tooy, Mansour.
Elle pleure toujours, elle a envie de pleurer.
Dëgg la.
Pleure.
Parce que Waaw, jooy parce que xam nga tam lii.
Elle a envie de jooy jooy. هي تبكي.
Mansour daa iman.
Mais tonton da koy faj.
Sénégal moom ku fi nekk.
Kii nii da koy faj.
Waaw, da koy faj.
Da koy faj nee na.
Ay waaye réew mi nañ dimbali kii.
Aw ma ci sikk sàkk, da koy faj.
Mansour, lu doy waar laa lay wax.
Da koy faj.
Picc bu ñu for picc.
Ah.
Ñu bind ci tur nit pour naawal.
Man mii sama tur la woon di.
Picc.
Sama tur la.
Billaahi wallaahi taala.
Gis nga ko.
Man maa gis loolu man picc.
Eh yow, dañ ko paasante ci kii bi, ci WhatsApp bi, ñi ko doon ñu ko faroon noonu bi génn bind bi bind ci nii, gis nga ko.
Tur.
Man mii.
Waaw.
Gis nga ko.
Picc. Non, réew mi moom miskin yi dinañ fi bari. Nduur dana fi yàgg bu dee ku jóg ñu daane. Xoolal ndaw si. Xoolal lii.
Yow, nit ñi seen maam dëkkoon ak nit ñi seen maam dëkkoon ak ay jaan. Nit ñi seen maam dëkkoon ak i jinne.
Moo tax ku fi nekk te bàyyi woo xel sa bopp.
Am na ñu ñëpp mënut a naawal nag de.
Waaw.
Ñu ñëpp la ñu mën a naawal nag de.
Am na koo xam boo ko jéemee naawal naaw yow.
Say dunqee suqeeku.
Yow da nga naan may yow.
Non, say dunqee suqeeku, da ngay bëgg a naaw te doo naaw.
Mais Mansour, liggéey nit jàpp ko yombul ah.
Non, yombul.
Xam nga wattaba'u maa tatlu shayatina ala mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnaasa sihra.
Wallahi.
Xam nga boo gisee Yàlla cité bi ci gën a garaaw mu ne wa maa yufarriqu bayna al mar'i wa zawji. Xam nga foofu Yàlla daf ko cité.
Dafa doy waar.
Ni am na.
Dafa doy waar.
Mais lu mu ci teg wa maa hum bi daarriina bihi min ahadin illa biiznillah. Maanaam ku ñu liggéey mu jàpp la dafa fekk mu neex Yàlla. Mais nag ndaw si dama ko blâmer ci benn côté. Yërëm naa ko, blâmer naa ko. Le fait que mu ne non maa ngi jàpp, maa ngi julli, loolu laa wax ci oto bi, ma ne ko xanaa kii jàngul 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 siira yonent bi ku ko gën a sell dan koo njibar sànni ko ci teen jàpp ko. Demoon na bay taxaw ci xeer pour xalaat xaru yonent Yàlla Muhammad. Kon lu am la réew mi moom ku fi nekk loo xam boo xëyee na nga ko tari, boo ko deful danga boo ci deewee bis boobu dangaa xaru Mansour.
Sayda.
Waaw.
2008, 2007, 2008. Ndeysaan, dama am sama ay xarit, ay ñoom El Hadj Malick Diouf, ku nekk naam j'ai vécu pur. Kii naam dund naa lu
Mais dëgg la.
Ah mais Seyda, 2007, 2008, man dem naa ba bu ma génnee kër gi ma dëkkoon, sama kër fi ma luwe woon, di ñëw Dakar, boobu maa ngi RFM. Sama jabar mun na ma seede, damay tëb miir parce que ñëwuma aw ci bunt kër bi nit ñi di ma gis, mel ni damaa tooñ, damay dox mel ni damaa taq, mel ni ku tilim. Ma ni man kan laay nëbbatu, kan laay tooñ?
Dañ lay weddiloo sa bopp daal, dañ lay weddiloo sa bopp, yow dootoo ne.
Ma su ma amee ginaar pour jaay ko, ma ne lu tax man may nekk jaaykatu ginaar? Pourquoi je veux même pas voir mes enfants.
Allahu akbar, ñu teqale la ak àddina.
Dóor sama doom ba génne ko ci biti, bàyyi ko ci ëtt bi, tëj ko, tëj néeg bi, bàyyi ko ci biti.
Ñu def ay délit rek, nga xam ne ay délit rek ngay def.
Ba nga xam ñi ma dëkkal ñoo ñëw ni booy bëgg a xeex ak man, ni ma da ngay bàyyi booy yi. Benn 3 mois, 4 mois, mais Yàlla rek moo fi nekk.
Dëgg la.
Moo tax man la ndaw si nii aajuwul jooy lii nii. Bu ñu tey bu amoon ñu mën a taxaw ci waa Sénégal wax la ñoom li ñu dund.
Dëgg la, day noppi.
Nga noppi.
Billaahi day noppi, te ñi ngi samp, ñi ngi taxaw ba léegi. Ndeysaan, ñi ngi taxaw ba léegi.
Man lay da ngay dem ba sab sero la ñuy dindi, li mag ñi di wax sero.
Waaw.
Sa sero la ñuy dindi. Yow dootoo gëm sa existence ci àdduna.
Yow waaw, yow da ngay nekk ni subhanallah.
Da ngay mel ni ku ragal.
Billaahi.
Doo bëgg a xool Mantoulaye. Doo bëgg a xool Seyda Absa.
Waaw.
Yow dootoo gëm sa bopp.
Da ngay mel ku existe.
Mais fit.
Dindi saw fit.
Fit mooy nit.
Ñu dindi.
Fit wi la ñuy dindi. Yow da ngay dox nii mais dootoo exister, dootoo gëm sa bopp.
Yooyu te yooyu nag jafewul nag ci saytaane. Yooyu yomb na trop. Yooyu yomb na di. Yooyu yomb na.
Ndeysaan.
Yooyu yomb na.
Ndaw si kaso la doon jëm ah.
Mais muccagul sax.
Muccagul kaso.
Mais muccagul sax.
Waaw, genre xeet yooyu noonu après kaso la lay yóbbu.
Non, da doon dëkk non, da doon dëkk kaso. Parce que bu kenn yëgee ni dugal nañ ko kaso ndax alalam, bu génnee keneen toppaat ko.
Surtout naar yi sax.
Heureusement bi mu ñëwee.
Surtout naar yi.
Surtout naar yi.
Surtout naar yi.
Mais nag am na chance de, mucc na de.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mucc na de.
Ah, alhamdulilah, sant Yàlla.
Wallaahi.
Sant Yàlla, ndeysaan.
Wallaahi.
Sant Yàlla. Ndokk.
Adduna.
Ndokk.
Mantulaay. Billaahi, nit koo gis ci dundam am na 3 ba 4 at yoo xam ni bu ko defoon film ñu ni du dëgg.
Billaahi dëgg la, ak ay dëgg, ak ay dëgg.
Seyda Absa mun naa woo léegi Fatou, mun na ma témoin. Toog naa sama kër campement Ngexo di wut paas bu ma indi Dakar 15 heures ba 22 heures 500 bu ma paase Ndiaga Ndiaye.
Yow Mansour mi.
Mën naa ko woo.
Téeméer.
15 heures ba 22 heures.
Subhanallah.
Di wut 500 bu ma paase Ndiaga Ndiaye pour ñëw Dakar te boobu maa ngi RFM. Benn copine a desoon sama kër, copine moom mu dem di ko jaay benn grand, mu fay ma ci 7000 ak avance 3000.
Copine.
Copine ba fa desoon ma ñëw jaay ko grand bi copine di mal copine bu nganda di jar 15 000 ak 16 000. Grand bi jënde ko 7000 ak avance 3000, sañu maa bañ. Je prends, j'ai laissé les 2000, jël 2000 francs yi ñëw ak moom Ndakaaru.
Ndeysaan, ndeysaan.
El Hadj Malick sama xarit bi moom la may wax. Tey fii Mantoulaye dafa am benn baat xam nga moo ko jëkk utiliser ci gars yi ni booy bi ngay ñëw Ndakaaru mbuus nga gàddu. Mais Mantoulaye, ñi gàddu mbuus fii nii souffrir fii bari nañ de. Sonn nañ.
Dëgg la.
Te daf ciy bari loo xam ne ci loxo nit la jógee.
Ndox nit rek. Bi ma kasabat aydi naas.
Wallaahi wal azim.
Bi ma kasabat aydi naas.
Loolu moom Le fait que nit yéene nit Loolu moom
Kasabat aydi naas. Mais loolu amul doole, Mantoulaye. Lu nit def amul doole.
Waaw, amul doole de.
Lu nit def purit la.
La yusiibanaa illaa ma kataba Allahu lanaa.
Illaa ma kataba Allahu lanaa.
Huwa mawlaanaa.
Alaaji, nit moo warul yéene moroomu nitam lu bon. Loolu moo warul.
Nit nag donc nit dong muy yéene moroom nitam lu bon.
Ndeysaan, Daa ko mantu nag.
Parce que lu bon ci environnement bi nit yow dafa mel ni da nga yow comprendre sama début waxtaan. Dama la càmbaral àdduna. C'est-à-dire yooyu yëpp àdduna la am. Bon, iñaan, nay, siis, liggéeyaate ak ndëmm. Utiliser naa baatu dëmm ceeg njaa mais soo commencé.
Maa ngi koy dégg ci oto bi, atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, waaw.
Wa yasfiku Yàlla ni leen inni a'lamu ma la ta'lamuun.
Ma la ta'lamuun, waaw.
Fii nii àdduna bi ñaari malaaka yi doon tëttalu dañuy testé ni Yàlla ñoom mën nañu Haaruta ak Maaruta. Dootuñu ko defati.
Mukk.
Dañoo ñëw mission bi ñu fi def dañoo échec. Fii ku fi Yàlla indi échec nga.
Dëgg la.
Kon nit ki fi nekk kas néew Yàlla la neex, ñun loolu la ñu xam, ñun loolu mooy suñu nature. Lu bon fii la xaj.
Billaahi.
Yàq fii la xaj.
Billaahi.
Musiba fii la xaj.
Bàyyiwuñu fenn nag.
Waaw.
Bàyyiwuñu fenn.
Bàyyiwuñu fenn.
Buñ doon bàyyi fenn duñu fekk ay xale yu toog di jàng alxuraan nga fay def loo xam ne pour alxuraan ji fay.
Waaw.
Mansour.
Et am na.
Waaw, bàyyiwuñu fenn nag.
Et Mantoulaye.
Xoolal ñu toog di jàng alxuraan.
Gis naa borom daara bu ñu ñëw suulal ko ci daaram.
Billaahi.
Yow sëriñub daara.
Nee na.
Yow sëriñub daara kooku, yow kooku lu mu man jàngale alxuraan kese.
Déet.
Ñu ñëw suulal la loo xam ne dañu lay naawtal wala daara ji fay wala yow nga tawat ba dootoo jàngale ji.
Moo tax sëriñu daara buy jël liggéeykat na nga ko xoola. Mën nañoo envoyé nit koo xam day ñëw di liggéey, xoolal. Lu liggéeykat man boo ko fayee 20 000 francs sax baax na, mais toog am na ko mu fa toogal. Mais réew mi yàqu na Mansour, yàq nañ ko. Lu ne fi am. Lu ne.
Wallaay ndeysaan sama xarit bi ndaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Lu ne fi am.
Ndeysaan, ndeysaan. Jàmbaar yëpp aw nañ ci yu mel nii.
Waaw.
Ndaw jàmbaar yëpp aw nañu ci lu mel nii.
Waaw.
Wallahi wal azim. Wala kii sama xarit bi ndeysaan.
Waaw, dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Actuellement mais vraiment ah wallaay ndeysaan. Wala kii nee na yu mel nii ci ay lëndëm lëndëm te.
Dëgg la.
Traversé lu toll ci 90 millions ci ay jafe-jafe comme li ndaw si dund.
90 millions yëpp yàqu.
Waaw Mantoulaye, ñaata ci ay nit ñooy def ay pexe ba ay nit dugg kaso.
Waaw kay, kii kaso la doon jëm. Yàlla moo ko dimbali nag.
Non, man am na ñu ma xam.
Waaw, kaso fekk dañ leen ak yàq.
Chimère, ku fi ne?
Man am na ñu ma xam. Man am na ñu ma xam ñoo xamante ni bii dugg nañu kaso. Sayda, te Yàlla xam na ni ci ay pexe nit.
Sama benn xarit, jëkkëram daf ko tëkku ni ko doo sëy, li ma la def ci armée laa ko suul. Ay ati ati at ku ñëw dem Mansour. Te bu la rombee rek nga bëgg koo topp. Mais mantu nit a ñëw di ko bëgg ba yëfi dëgg xam nañu def. Comme xam nañ yëfi toj na, yónni ay nit ñu dem ci dëkk ba pour yàqal ko.
Nit taxaw na ni doomu nit jii mënut a baax, mënut a normal, te man maa ko def, man maa ko def li ko dal.
Allo, allo.
Nit taxaw na ni doomu nit ji maa ko yàq.
Du fi tekki.
Du fi te man maa ko def nii.
Aba.
Moo tax suñu papa ten fekk woy boobu mu yoon.
Nant lay nit ñi de yow Sayda Absa, nit ñi dañoo nekk jàmbaar.
Woy boobu mu woyoon.
Mantulaay, ñun dañoo nekk jàmbaar, mais on souffre. Tout le monde. Lii dal ndaw si tey bu ku nekk mënoon a wax.
Billaahi.
Barke rasulillahi, nga xam ne xoolal affaire mystique ak liggéey ak yu bon.
Nit ñi sonn Nit ñi sonn.
yii nii amul luñ ci deful. Nit ñaa ngi souffrir.
Waaw, nit ñi sonn.
Jàpp doomu nit, yàq ko, naawtal ko. Ba noppi ni man maa ko def.
Maa ko def, tëkk bàkku tëkku tëkku nit.
Tëkku.
Waaw, mu dal ko.
Waaw, parce que yow baayam nangam nangam nangam.
Góor gi nee na ma Góor gi nee na ma ko yàq addinaam mu yàq sa àllaxira.
parce que mënoo ci baayam dara. Ça existe.
Ko yàq addinaam.
Mu yàq sa Barke salaatul faatih, jëlal jëlal.
Mu yàq sa àllaxira.
Aba.
Jëlal Aba ba noppi.
Allo. Dafa dem. Chimère, ñu dem machine en attendant.
Ko yàq addinaam mu yàq sa àllaxira. Yéeme na ndeysaan. Waaw, góor yëpp a sonn nag.
Allo.
Kii moom bi mu ko dalee nee na demoon na ba egg ci ay bor lu toll ci 200 millions.
Allo Aba.
Kii wallaay sama mbokk pas-pas lépp la, du wax mukk lu dul dëgg.
Allahu akbar.
Waaw, te nee na demoon na ba mu ànd ko lu ëpp 200 millions.
Allo? Ñu dem machine en attendant Chimère, Aba di ñëw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yéen baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi, bu leen yàqati seen xaalis di jënd lu jóge bitim réew. Jënd leen si réew mi, jënd leen Sosenap. Waaw waaw, Sosenap defaral na leen ay buum yu dëgër yu ni woowee Hercule, borom doole. Cey Sosenap dafa tina mëninam. Hercule dafay dëgër te di yàgg. Ah, Hercule am na ay ficelle yu ndaw ak yu mag. Corde yi nag am na diamètre yëpp, te lii yëpp ñu liggéeyee ko ci norme internationale yi ñëpp d'accord qualité am. Koy wut lu baax, dama Sosenap. Sosenap 1982 ba tey. Cey ku jëflanteeg Sosenap dootoo ko bàyyi.
Vos cadeaux de Noël qui feront le bonheur de vos proches sont disponibles dans votre magasin LC Waikiki. De plus, 25% de réduction sur tous les deuxièmes articles achetés vous attend du 24 au 31 décembre. Cadeau de Noël yuy bégal seeni nit du 24 au 31 décembre. Promotion bu mag a mag ak LC Waikiki. Ñaari article yoo jël ca ñaareel ba ñu wàññi la ci 25%. LC Waikiki Point E, avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Place Sud, en face université Cheikh Anta Diop de Dakar. Nous sommes ouverts du lundi au dimanche de 9h30 à 21h. Téléphone 77 842 44 44. Avec LC Waikiki, tout le monde mérite de bien s'habiller.
LC Waikiki.
À vous le pouvoir d'être génial avec le Galaxy A03 Core. Profitez d'un grand écran Infinity de 6,5 pouces et 32 Go de mémoire avec le tout dernier smartphone de Samsung. À 53 000 francs seulement, le A03 Core est le cadeau idéal en ces fêtes de fin d'année. Faites plaisir à vos proches à un prix imbattable. Ce n'est pas tout, il est compatible 4G. Et oui, ñoo ko déggandoo. Technologie ngay am foofu, Samsung rek moo mën lii. Retrouvez vite votre smartphone dans nos points de vente agréés. Tous nos smartphones sont garantis 24 mois. Prix conseillé, susceptible de varier légèrement selon les points de vente.
Ku bëgg lu baax kaay fii Jolof Chicken moo ne.
Le succès de Jolof Chicken kenn mënu koo expliquer ci réew mi. Ñi jàng marketing yëpp ñi ngi toog di xalaat nu ñuy expliquer le succès de Jolof Chicken au Sénégal. Jolof Chicken, ñu ne ndax cafka gi la, gaa ñi jaaxle lool. Ñu ne ndax niñ ko disposé la, gaa yi jaaxle lool. Ñu ne ndax service bi la, gaa yi jaaxle lool. Ñi jàng marketing yëpp, étude de cas yi ñuy def, ña ngi koy def ci Jolof Chicken. Ñu ne succès Jolof Chicken daal moo jaaxal réew mi, ni succès Facebook, ni succès Twitter, ni succès WhatsApp, ni succès Snapchat, ni xale yi def Snap. Ñu ne vendredi 3 ci la ñuy inauguré Jolof Chicken bu Tiwaawan. Vendredi 3 décembre, Jolof Chicken bu Tiwaawan. Vendredi 10 décembre, Jolof Chicken bu Louga. Waa Louga loo lu muy yaatu yaatu yëpp, ñetti koñ laa ci xam: Alceri Montagne, Kër Serigne Louga. Waaye Louga ak li ko wër nee nañu Jolof Chicken la ñu jëm le 10. Le 17 nag ñu daal di ñëw Médina, rue 6. Waa Médina ne xam ngeen ni rue 6 moo jël ndam li ci William Paul.
Xam ngeen ni rue 6 moo ñëw nekk léegi Champs-Élysées. Rue 6 moo xew ci jamono. Médina rue 6, loolu kañ la mbokk yi? Le 17. Ah mbokk yi, Jolof Chicken a ngi noonu, succès baa ngi noonu. Jolof Chicken nag vendredi 3 Tivaouane, vendredi 10 Louga, vendredi 17 Médina rue 6. Cey Jolof Chicken, loo sax xame mu neex.
Ak croustillant te neex, commandel rek ñu livré la.
Yéen baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi, bu leen yàqati seen xaalis di jënd lu jóge bitim réew. Jënd leen si réew mi, jënd leen Sosenap. Waaw waaw, Sosenap defaral na leen ay buum yu dëgër yu ñuy woowee Hercule, borom doole. Cey Sosenap dafa tina mëninam. Hercule dafay dëgër te di yàgg. Ah Hercule am na ay ficelle yu ndaw ak yu mag. Corde yi nag am na diamètre yëpp, te lii yëpp ñu liggéeyee ko ci norme internationale yi ñëpp d'accord qualité am. Kuy wut lu baax demal Sosenap. Sosenap 1982 ba tey. Cey ku jëflanteeg Sosenap dootoo ko bàyyi.
29e édition de la Foire internationale de Dakar du 6 au 25 décembre. Aztec mi ngi leen di jox daje ci biir Foire internationale de Dakar. Lépp lu jëm ci électroménager, boo ñëwee ci biir foire bi, ci entrée pavillon Sénégal jano ak esplanade bi, nga fekk ñu ci Aven électronique ci ay njëkk yu xéewale. Fii ba le 25 décembre, bénéficier leen ci moins 20% ci seeni achat. Woo ñu gaaw ci 77 550 61 61 wala 76 017 57 57. Bépp produit Aztec dañ ko garantie un an. Suñu service après vente numéro baa ngi, xam nga ni kon làqatuwuñu, 77 856 36 19. Aztec American Technology.
Et dans des infos soporifiques, sur un ton ennuyeux, le présentateur assommait les auditeurs. Oh, pardon. Faut d'abord que je prenne une gorgée de ce Fanta-là. Et c'est ce qu'il fallait. C'est clair. J'ai avalé de la lumière. C'est une explosion dans ma bouche. Ces minuscules bulles à la saveur d'orange coupent et décalent dans tous les sens. Retour à l'actualité. Et place à la météo. Comment le ciel sourit après avoir pleuré? Par un arc-en-ciel. Fanta voit la vie en couleur.
Chérif Abdoulaye Thiaw Laye dem na wéttali ji rakkam Baye Ousseynou mënu wufal bàyyee Maam Seydi. Moo tax ren appel de la jeunesse moom lañ ko jagleel ci ndigalu Mouhamadou Makhtar Laye, xalif général des Layènes, ci ndigalu rahmatulahi alayhi Chérif Ousseynou Lahi, guide moral bu farlu si diine ji ak njabootuk Seydina Limaamu Laye gépp. Association farlu si diine ji di leen woo ci 28e édition bu appel de la jeunesse, ñu koy amal le samedi 25 décembre 2021 ca Cambérène, ci xabru Seydina Issa Rohou Laye. Programme bi nii lay tëddee: 9h daanu wàcce ay kaamil, 11h vernissage ak exposition, 12h ñu def pause déjeuner, 14h ñu tàmbali mise en place bi, 15h nag zikr geeg waxtaan wi lay doon. Thème ren bi nag l'éducation à la sobriété des jeunes. Chérif Ousseynou Laye dafa ni leen woon dara jomb ci ndaw yi bu ngeen toppee diine ji. Mouhamadou Lamine Laye mooy amal waxtaan wa appel de la jeunesse ren, ñu fay sargal di màggal waaye itam di fàttaliku Chérif Abdoulaye Thiaw Laye.
Quand tu n'es pas pris, tu ne peux pas participer à la grande tombola Illimax. Alors, libère-toi, relève-toi et tente de gagner 1 million chaque jour, deux voyages à Dubaï par mois, deux terrains par mois et une villa. Active sur ton mobile un max d'Illimax semaine et mois sur l'application MyFree et au Jazz 155 Jazz. Alors, prends-toi en main et rejoins le mouvement Be Free.
Xàmmee ngeen cafka Bridel bu neex? Ràññee leen léegi cafka Bridel bi ànd ak fer ak vitamine A. Meew bi sénégalais yi taamu lañu dooleel ak lait fer plus bu bees bii xeex anémie. Fer bu doy mooy xeex coono, ànd ak calcium bu doy tamit. Bridel lait fer mooy seen wérgu yaram. Bridel, meew bi gën a neexal seen dund.
Gaston Production présente.
Gaston Production nee na le 1er janvier arène nationale. Balla Gaye 2 war a jóge Guédiawaye. Ñu ne ko Balla Gaye 2 yaa ngi ñëw arène nationale. Mu ne su may ñëw arène nationale ni sama papa Double Less daan def waa Ndakaaru laay def, damay jóge suñu kër golf daa di dox ba arène nationale. Ma ne ko Balla Gaye 2 loolu nar naa metti de. Mu ne ma maa nga jëm arène nationale war a jano kan? Ñu ne Bombardier, xale bi dëkk Mbour. Mu ne gaal laay jël di joow joowee Mbour ba fii nga xam ne moom moo di ci tefesu Ndakaaru yi, wàcc ci tefesu Ndakaaru dox jëm arène nationale. Ma ne waaw ñii ndax dafa am ku leen digal dox jëm arène nationale? Bu leen yaboo ngeen waajal de. Le 1er janvier, Balla Gaye 2 Bombardier, les 30 ans de Gaston Production. Ah, le 1er janvier fii ci Ndakaaru, Waay jàppoon na ko bàyyi. Xam ne tailleur yi dañuy ñëw grand boubou yi gën a rafet, musóor yi gën a kawe, a sañse yi gën a rafet, parfum yi gën a xeeñ, maanaa yi gën a génn. Ñu daal di dem fan arène nationale. Lamb ji nag drapeau Alaaji Mansour Mbaye la, Mbaye ma caaka nga xam ni réew mi ku ne mës naa séq ak yow teranga. Gaston Production, lii dara du ko fay.
Ci fin d'année bi, Tecno mu ngi leen di jagleel promotion ci série Pop 5, Spark 8 ak Camon 18. Waaw, ci li ko dalee 1er décembre ba le 31 décembre. Ngir bokk ci promotion bi yomb na, jëlal benn smartphone ci série Pop 5, Spark 8 ba Camon 18, ñu jox la carte bi ngay xool sur place ngir am ay surprise yu amul fenn, ay chauffe-eau électrique, téléviseur, ay moto, téléphone Tecno ak yeneen i ngañaay yu takku. Fekk si leen ñu fii ci suñu village Tecno yi ci fin d'année bi.
Fii ci Samsung, ah, décembre bii du ay foo. Fii ba le 28 décembre, saa yoo leen jëndee Galaxy A12, A22, A02, A03s wala Z Fold 3 bi, dina la permettre nga mën a gagner ay cadeau yu bare bare bari, ay réfrigérateur, micro-ondes, télé 43 pouces ak sax ay smartphone. Waaye nag gros lot bi laa lay tegal de, voyage à deux tout frais payé fële ca Dubaï, nga laal Burj Khalifa ndànk. Pour mën cee bokk nag, daw leen gaaw ci bépp point de vente agréé ngir mën a bànneexu bu baax ci xéwal yi. Man moom kenn duma fa jiitu. Po mi nag dafa ànd ak tërëlin ci kaw xéwal yi des.
Zik FM, ma radio, radio.
Ñu bàyyi rapidement laaj nga ñëw ci évolution bi amoon ci bu démb bi. Xam naa doxat ñu tegaat fi tuuti, mooy soxna soosu nga xam ne magam dafa sàcc doomam yóbbu ko Mauritanie, ñëwaat toog Njaasaan bàyyi fa xale ba.
Ndaw saa ngi fii ki jël doomu jàmbur.
Mi ngi Sénégal, Njaasaan, loolu lañ wax.
Mi ngi fii Njaasaan. Foire bii la nekkoon fan yii paase doon jaay si foire. Jaaga la tudd. Jéem naa ko woo démb, jotuma ko.
Jëkkër ji tudd nga ni?
Jaaga. Jëkkër ji ma nga Italie. Seen divorce nag compliqué na. Tuuma la tante njaaloo am na ci. Fase boo xam ne taq na suuf am na ci. Génn ci kër am na ci. Moom mii jël doomu rakam ji waru ko woon a jël. Ndax daa xuloo ko rakk ji ba génne ko këram.
Pare kidnappé doom.
Yaay ji génnaale. Seen yaay ji leen jur. Yaay ji yónnee na ko message bëkk démb vocal ni ko: jaaga, ba nga ñëwee Sénégal ba léegi yaa ngi diggante Ndiassane ak Dakar. Nuyu woo ma, faale woo ma. Bu ma la yónnee message doo ma tontu. Ndax xam ni dama lay wax ci doomu jàmbur ji. Doomu jàmbur ji nag du ma la may jàmm fii ak indi woo ko. Doomu jàmbur ji sa yoon nekku ci. École ba la ko fekk muy jàng, yaayam inscrit ko, mu ñëw ni ko cas yóbbu ko Mauritanie. Xamuñu ku mu ko jox. Ba mu ñëwee Sénégal ak léegi ñaata weer? Yow juróo doom, moomoo doom. Mu ni dafa am autorisation parentale baayam. Baay bi amul lu muy autorisé ndax amul garde, moom warut a garder xale yi. Dossier bi nag muy évoluer. Mantoulaye.
Bu ñu xamoon sant bi aussi, police des frontières bàyyi ko xel balaa muy génnaat pour mën a delluwaat Mauritanie, moom jaaga boobu. Wax ni aussi dinañ ci impliqué AJS.
Non, dañu koy woo.
Vraiment dinañ ci impliqué AJS. Madame Sakho, bu dee yaa ngi may dégg. Parce que moom femme bi ci boppam.
Ma woo jaaga.
Femme bi bëggul porter plainte parce que ñoo bokk ndey ak baay, affaire de famille ñoom seen ñoo ci am. Mais madame Sakho, mënuñu seetaan lii aussi. Ñun xale bi xamuñu ci lo yan loxo la ne, mi ngi dund wala dundul, kenn xamul. Dañu ko kidnappé, génne nañ ko Sénégal. Donc loolu il faut ñu jàppaleen ci, surtout ministère des affaires étrangères ak suñu consul bi nekk foofu noonu aussi. Luñ ci mën dañu def ko ci pour xale bi ñibbisiwaat Sénégal, teguwaat ci loxo maamam. Parce que yaay ji aussi ñun bëgguñu.
Si mais wool ñu ko.
Yaay ji bëgguñu mu ñëwee fii, mais est-ce que dina jël? Du jël.
Ah, woon na Mohamed démb.
Kan la, femme bi?
Waaw.
Du jël ba pare, temps bi 10 heures jot na. Du jël.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Soxna si, na nga def? Waa Zik FM ñoo lay woo. Ça va, naka yi tey? Alhamdulilah. Bien. Dañ la doon woo pour jël sa xalaat par rapport ak xale boobu sa rakk ji ni yaa ko jël, enlevé ko, yóbbu ko Mauritanie.
Papaam war na fi.
Papaam woo nañu mooy lan?
Papaam woote na fi papaam.
Papaam woote wu fi de, papaam jotuñu de. Mantulaay, papaam da laa jot.
Non, non.
Papaam jotuñu de.
Papaam woote na démb ci Mohamed Diaw.
Ci Mouhamed Diaw la woote.
Waa léegi moom mi jël doom ji nag.
Waa yow mi jël doom ji, ku la jox doom ji?
Baayam.
Baayam moo ko, baayam moo am sañ-sañu garder xale yi.
Ñeenti doomam mu ngi sama kër, maa leen di leen dundal, di leen sàngal.
Baayam moo garder xale yi. Moom moo am sañ-sañu garder xale yi. Après bi mu tàqali ko jabaram.
Papa ji moo ma jox xale doomu papa ji mu tàggoo xale yi, xale yi sama kër lañ ne, maa leen jël di leen dundal.
Soxna si, soxna si.
Ay doomam mu ngi sama kër.
Waaw soxna si, xaaral ma
Waa léegi bu la dénkee ba bëgg jël ay doomam nag.
Ma laaj la benn question, soxna si.
Waaw.
Est-ce que yow bu la Yàlla rek taxee di wax ak aqulay taala, papa ji, est-ce que nga foog ni ci façon bu légal la la dénkee xale yi te yaayu xale yi nekk fi ni jonn te mu divorcé ak yaayu xale yi?
Yaayu xale yi mu ngi Italie.
Bàyyi xale yi tam mu ngi Italie.
Yaayu xale bi mu ngi Italie. Léegi da ngay jox ko bàyyi xale bi, bàyyi xale bi oote na démb ba jot Mouhamed Diaw, waxal leen ak bàyyi xale bi.
Waaye yow doo indi xale
Mais bàyyi xale bi kidnappé wul, ñun amuñu lu ñuy wax ak moom.
Mais yow yaa jëli xale bi, yow yaa jëli xale bi fi mu nekkoon di jàng Tëngéej.
Xale bi may fanaan ak moom ba mu nekk sama kër, loolu laa koy jëlee fu muy jànge.
Ah.
Xale bi sama kër la nekk.
Sa kër.
War Sëriñ Babacar Sy, xale bi sama biir kër la nekk.
Ana ñu ci des?
Maa ko yore.
Ana ñu ci des? Ana ñu ci des?
Ñëpp ñu ngi sa kër ga toog.
Waaw, sa kër lañ nekkoon ak seen yaay avant nga doon xuloo ak seen yaay ba génne seen yaay.
Sëñ bi.
Loolu la ñu wax.
Booy wax da ngay wax.
Non, damay laaj.
Boo xamul problème bu famille.
Eh, loolu la ñu wax.
Dama lay wax uy ma, dama lay wax problème bu famille, boo ko xamul da ngay laajte.
Problème famille, yéen non, problème famille bi yéen a ko indi ci rajo bi.
Moom moo ko indi. Ñun oote nañ ko démb, suñu waa kër ñu oote nañ ko démb, maa bëgg ba ngeen di dara ngeen xam.
Soxna si, soxna si, dañu ni.
Allo.
Ñun li ñu jugé wuñu, mais enlèvement wax xale bi la ñu bëgg mu leer.
Du enlèvement, xale bi ko yaayam da ko fi bàyyi tukki, xale bi am 4 ans, ma yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Waa léegi nee na la nga delloo ko doomam.
Waa delloo ko doomam.
Doo ko delloo doomam balaa leneen di ci am.
Xoolal bala ngeen di jugé, xoolal.
Eh.
Non, jugé wuñu.
Eh, jugé amul fi de, mais lu dul yoon ku ne xam na ko. Yow bu ko comme yow juróo amoo sañ-sañu garder. Waaw, mais comme yow juróo amoo sañ-sañu garder, mu naan jugé amu fi de. Yow juróo amoo sañ-sañu garder.
Dama lay wax ne papa moo ma jox autorisation parentale.
Waaw, dinañu woo papaam, dinañu woo papaam. Bu dee papaam moo ko sañ, dinañu woo papaam.
Mohamed nee na xale bi mu ngi Mauritanie.
Am di ngeen am loo leen bëgg ci
Ana xale bi, mu ngi fan?
Dama ne la dama leen di laaj. Da ngeen may laaj am loo leen bëgg.
Xale bi mu ngi fan la ñu wax?
Léegi wax ma loolu rek, dama ne la danga may laaj expliqué.
Xale bi mu ngi fan la ñuy laaj? Xale bi mu ngi fan la ñuy laaj?
Dama ne la xam ngeen ne.
Allo, allo, baax na cooki cam.
Kii de moom wax dëgg Yàlla li mu bëgg ci xale bi non, mais Alaaji, lii moom. Lii moom kenn du ko bàyyi.
Duñ ko bàyyi de. Wool waa AGS, wool waa AGS.
Kenn du ko bàyyi, non, non, ñaanal rek.
Numéro papay xale bi. Papay xale bi moo nekk Italie di coppati kenn say doom di jox keneen. Suñu yoon nekkul ci affaire famille, yéen a ko indi fii nag. Ñun liñ ciy dugal lépp mooy pour sauver xale bi. Suñu yoon ci ngeen xuloo ak ngeen xeex, ngeen juboo ak ngeen ñàkk juboo, suñu yoon nekk ci. Mais xale bi nga xam ne muuminu Yàlla la, ah, ëllëg moom dina leer. Moom pànk ak xat-xat ak ngañ-ngañ ak yëpp, ñun position kafaal la ñu nekk. Ñun boxeur rek moom cooki jàmm nay saf rek. Xale bi moom na ñëw moom àllandi incha Allah.
Zik FM
89.7.
La musique revient dans un instant. Et maintenant, le Flash Info.